Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بلا أزا ولا جوا ولا خرر ولا حدا ولا بلا ولا درر. يا من لوجهك الكريم الكتاب كتبت لي اسمة من العتاب في كل شيء سائرا وباطنا، وانفع بي يا مالك المواتنا، واجعل نفعا لسوي الأمصار وغيرهم يا واهب الأنصار. يا ذا الأراضي وسماس البلاد حد على من خدمتي قد قبلا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل، وسلم عليه واغفر يا غفور لقارئي وألم بالنفور، واجعل روب سنسام سرمدا بسارة عسيمة لأحمدا، وصليا وسلما عليه في آله والمنمي إليه، ودفع به قبل توجه اللهين إلى سوى قارئه أنت المعين، واجلب لمن يقرأ خير مراد، واترك يا رب الورى خير مراد، وهب لمن يقرأ ما يقبض به سواه يا جميل ينسد. يا ذا البلاد والعباد سليا وسلما على نبي وكليا كالي وصحبي والترفها إليك سعي بالردى يتبعا. يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله قد مدا، سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن، وعلي وصحبي والتجهلي زنت ما أكبر ردا يرجعلي. يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل، من يقبل صلاة خلفت بها نصبا لوجهك يا من قد ما كسري، فاقبل لساني وسعي كله كرما ولا ترد لي من العمل، فاقبل مني فضل الله مناقصة وخذ بخير أنا لي به أملي. اذكر بفضلك زي ورديا به يا من بي سرت ساحة ولم أمني، أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل سبلي، كلي بجاه رسول الله مالكنا علي خير شرات من كان قبلي، وفلساني ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مشبع الهلال لمن شام إلى سيشابي غدا، ولا تردنه يا مشبع الخلل شواك لم أرج في شر وفي علم بحق وجهك أقل الرجاء أمري. يا ربي كن لي وخذ لي برداء خردي ومن تمس بجاه المنتقى عليهم سل وسلم على المختار في الكرماء وبشرا بنشم أفضل الرسل جوار ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Déggoo boromam juboo ki mbokkam manee ki maasam yem naa Asan Njaay. Déggoo boromam juboo ki mbokkam manee ki maasam Yéem naa Asen Njaay daana xëyal daam di daw ne ab jaam lu wax mu naa waaw waaw moom sëñ Asen Njaay di ful lu buur si fardoo ci mandoo sunaa ci waajib ñooy tool Asen Njaay toolam ba yaana te bay ma set na jaajëf ja ñëw na fa sëñ Asen Njaay li tax boroomam bégoon ci léppam fa cay nganeelam jox ca Asen Njaay li tax boroomam bégoon ci léppam fa cay nganeelam jox ca Asen Njaay te tel te dallu yaa yàgga farlu te yàgga wóolu bur yow Asen Njaay.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadim wa ummatihi wa sallama taslima.
Bu tuddu xeewal moom la Yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam jë moom de daaju Sëriñ Mbàkke Fat Silla Njaay, Sëriñ Seex Fat Silla Njaay. Bu tuddu xeewal moom la Yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam jë moom de daaju fasu ndigal la mas di war te waacul ba am wasuulu fa Yàlla moom te gàkkul te am na xabuulu lu ma saa ñaan mu gaawaan mbiram liggéey gu baawaan te ànd naa Seex Mbàkke gaynde faama nangul ko naa ko Mbàkke yow mi ñaama defar ma ñàkkil ma ma nekk saadex wa saabi xoona naa ci raw ci waafex.
Ñoo ngi tuub tey jéglu bu baax. Xam naa daa guddi waaye amoon nañu yéene ji wees bi jàng fi maraaxi ba mu jeex. Di ñaanal sëñ Moustapha mi mu yàgg fi lool, di ko ñaanal rakk bi sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mame Mbaye Fallou mi ñëpp di leen ko ñaanal. Ndax dama jàng naa fi maraaxib nag, Yàlla na ko Yàlla jotal sëñ Mbacke. Dama am lu ma neex lool diggante sëñ Cheikh Fat Sylla, sëñ Mbacke Fat Sylla. Néew na nit nga bokk ak moom lépp mu doon sa rakk bu tubaat nga doon sëriñ mu doon sa sëriñ, loolu jafe la ci njariñ sax laa wax. Amul laa wax, amul fii. Waaye xam naa Baye Mbacke li mu xamoon ci sëñ Cheikh Fat Sylla ñi ko jege sax xamuñu. Mas naa ko fekk fi mu dajale ay xar, ma ne ko xanaa xar yi daan koo ko yëg, ma tudd tur ba, mu ne lu ma seq ak kooku. Billaahi asim du caaxaan. Waaye dafa am lu ma ci xaw a lancé tuuti. Ñun ñii war nañuy gën a xoolaat suñu diggante. Ñun ñii laa wax, ñun ñii. Bu ma nee ñun ñii nag mooy diggante sëñ Mbàkke Fat Sylla ak sëñ Cheikh Fat Sylla. Ñun ñi nga xam ne ñoo liñ bokk mënuñu ko séddu, war nañuy wa groupe WhatsApp sax dañu ko war a am, di dem leen di dikkalante, di tuddee ay doom. Am na ci loo xam ne bu ñu ko sàgganee suñu bopp lañ koy def, waaye du ñoom ñaar sàgganuñ ko. Kon ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, sëñ Moustapha mi Yàlla na fi Yàlla yàggal te wér lool, yéen ñëpp Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Maam Mbay Fallou moom sëñ Cheikh Darou, suñu borom yokk ay leeram, defal ko tawfeex bu baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Mbàkke mais suñu borom defal ko kàttan, yéen bi sëñ Cheikh Darou amoon ngir liggéey Yàlla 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 bu la dara jot. Waaw, Yàlla am kàttan bu baax, kàttan bu wér bu bees, am bu wér. Yéene naa la ko, Yàlla la ko Yàlla defal. Waaw, 2024 lañ ne lu mën nañ ci ne baax na, Yàlla Yàlla doon dimbali.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam, fas yéene yëkkati kàddu yu sëriñ bi, waaye néew ci doole lool. Kenn ku ne xam na ne bu masaa toll fii, sëñ Mbàkke Njaay mais mooy yëkkati ay kàddu, waaye Yàlla dafa dogal yaram wi xaw a sutaan bi, sëñ bi jox ñu ndigal. Ñu jéglu bu baax nag ci kàddu yi ndax mënewu ñoo wax, waaye nag fas yéene jëfe ndigalul suñu kilifa, fas yéene jëfe ndigalul suñu kilifa. Kon nag lu ci jub Ñu sant ko Yàlla, waaye lu ci dëng ñu xam ne matadi waa jii di wax rek la, waaye suñ sañoon li ñu sëriñ bi wax nam ñu ko waxee noona lañ koy jottalee, am nañ ci yéene ji nag. Kon mbokk yi, ñu ngi fas yéene yëkkati kaddu suñu kilifa, suñu lépp, muy sëñ Modou Moustapha mii moom sëriñ Mbacke Faty Sylla. Moo wax ne mi ngi sant Yàlla bu baax, di jaajëfal Sëriñ Touba bu baax ci fekke gii nga xam ne si suñu borom daf koo dimbali ba mu fekke waat ko, te di ñaanit mu di ko gën di fekke saa su ne. Nee na kaddu yi nag kaddu yi cant la ak i gërëm. Ginnaaw bi mu ci jiitalee ay kilifaam yim bokkal sëñ Darou Hassane, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Serigne Cheikh Diop mii di magam di léppam moom la jiitul ci ay kàddu cant, te di ko seereel mboolem taalibe yépp, di leen xamal ne sant na ko, gërëm na ko, ndax fépp foo xam ne si sëñ Moustapha toog na fa rek ñëw na wéttali ko fa. Kon mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, waaye di ko seereel mboolem taalibe yi. Ginnaaw loolu muy sant njabootu sëñ Darou Hassane bii ci ginnaawam te mu bokk ak ñoom sëñ Darou Hassane. Ñu ci tuddee ku mel ne sëñ Maam Daam moom sëriñ Cheikh Mamadou Ndiaye Assane ak waa kër Maam Soxna Dieng ñii nga xam si ñëw nañ fi léegi. Gis naa fi sëriñ Cheikh Xewal ak sëriñ Moustapha. Mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen jaajëfal ci coono yi ngeen jànkuwante ba egg si fii ngir di ko wéttali si. Ginnaaw loolu mi ngi sant bu baax ak gërëm mbokki laqarab yii nekk ci wetam, ku ci mel ne sëriñ Abdoulaye Ndiaye Xaadimul Xaadim ak sëriñ Cheikhouna Diop. Waaye di sant bu baax mbokki taalibe yii ku ci mel ne sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya ak sëriñ Mbacke Ndiaye ak it ku ci mel ne sëriñ Fallou Seck. Nee na mi ngi sant ñëpp, waaye di sant bu baax taalibe boppam bii di sëñ Mapenda. Mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Di sant mboolem taalibe yi nga xam ne si dañoo teew fii ci kanamam di yëkkati seenu siyaare di ko ko jotal, di ci jiital jëwriñu kër gi muy Baye Amdi Kan. Kooku nag buñ ko limee day mel ne lim nañ mboolem taalibe sëñ Mbàkke Faty Sylla, moom la ñuy jiital ci taalibe yi. Taftal ci Serigne Aliou Guèye mii nga xam si ñëw na fi léegi. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ànd bii nga xam ne si da ngeen koo àndoon ak waajuram wa te booba ba léegi tekkiwu leen seenu laxasaay, yàlla leen ci suñu borom defal lu kawe seen jot. Nee na mi ngi sant bu baax ak gërëm bokki boppam yi nga xam ne si dafa bokk ak ñoom Serigne Mbacke Faty Sylla, tàmbalee ko ci soxna Bintu Njaay ba ci ki gën a tuur tànk di maam soxna Njaay. Waaye di sant mboolem rakkam yii nga xam ne si dañoo ànd ak moom, tàmbalee ko ci Serigne Mbacke Ndiaye ndongal Taïf, Serigne Cheikh Mbacke ak mboolem seen di rakk. Waaye nag di seereel mbooloo mi ne rakki boppam yii sant na leen bu wér, gërëm na leen bu wér, ndax jiital nañ ko te fakkatuluñ ko. Ànd nañoo moom, ñu ngi koy diglu te mboolem lu leen digal ña nga cay def seen kéemtulaay kàttan. Kenn dëng dëngul, kenn deful lenn, ñëpp ngi ne dann jëm ci moom, ay ndigalam dong la ñuy diglu. Te loolu ku xool gis leneen lu ci waay dégg rek wala leneen lu ci waay di wax mooy wax loolu, waaye ñii moom defaru sëñ Mbàkke Faty Sylla moo nekk ci ñoom. Kenn dëng dëngiwul, ñëpp ngi ci ginnaaw di ko diglu. Waxuma la sëñ Moustapha, waaye ñun ñii sun rakk yi ñu gën a tuur tànk teg nan ñu cër boo xam ne si jëpp ñu ne bu sëñ Mbàkke Faty Sylla doon dundit mën nañ koo weesu ak moom. Kon sàkkaa nag sëñ Moustapha na leen wóor na sëñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ko seereel yéen mboolem taalibe yi ak mboolem dëkkandoo yi ak mboolem ku fi teew ku ne mi ngi lay sant, mi ngi lay seereel la sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen koy seereel. Di sant bu baax suñu mbokkum taalibe Baye Mbaye Sagar, di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko tawféex bu baax. Ab soññee la saa su ne bu waxtu wi jotee day ñëw ànd ak sëriñ bi ci jotaay bii di ko ci wéttali. Waaye di sant bu baax ak gërëm sëriñ Xaadim Njaay Moom Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye yëkkati fi xasida yoo xam ne si macha Allah, te sëñ Mbàkke Faty Sylla bëggoon am njàngam lool. Dama koy nettali, ñetti fan baraxlu daa ñëw, sëñ bi fépp fu ma sa baas te sëñ bi fekk ko fi jàng ma bu xëyee suba, boo demee ci sëñ Mbàkke Faty Sylla laaj ko, mu ne la ki doon jàng xasida sàngam ak xasida sàngam lay jàng. Loolu danaa bàyyi xel doon tëdd mu ca baas. Ñetti fan baraxlu daa ñëw, ñu baas, jàngkat ba fanaanee jàng ba bët set, ñu toll ci waxtu ñaan, sëñ Xaadim dugg ca baas ba yëkkati fa ay xasida, yuuxu yi bëri lool. Ma dikk nuyu sëñ bi, sëñ bi ne ma: Cheikh Mbaye, lu nit ñi di daan xanaa du njàng mi? Man de diglu naa njàng mi, waaye njàng mi taxul mu demee noonu. Ma ne ko déedéet, jàngkat ba daaneelu leen, sëñ Xaadim moom sëñ Cheikh Faty Sylla moo leen daaneel. Mu ne kooku de mën naa daaneel keneen ku dul ñoom. Nes kii si sëñ Xaadim dugg ci kër gi di yëkkati jaay bëri maraax, keroog dama koo kàr ne ko boo àggee ci biir sëñ bi dana fi indi musiba. Kon bu taxawee fii yëkkati xasida, xolub sëñ Mbàkke Faty Sylla wér nañu, sedd na guyu. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgër ak kàddu yu coññe yi nga xam ne si def na ko fi jëmale ko ci sëñ Mbàkke Faty Sylla. Loolu nag bëriwul luñ koy dégg, waaye loolu war di waxtaan la, ndax jamono ñun ñii fi nekk lenn rek lañ fi war a nekk, roy ak romb. Kon nag war nañ di ñu wax suñ mag ñu baax ñooñu fan tegoon seen tànk, saa su ne ñu di ko dégg, di ci fàttaliku te di ci roy. Li wax ci diggante sëñ Mbàkke Faty Sylla ak sëñ Cheikh Faty Sylla, am na mag ñoo xam ne si ñooñu ko gën a xam foofu, nan ñu koy fàttali doon ci doyal, ndax suñ ñu ko fàttalee danañ jëriñu ñoom, ñun ñii danañ ci jariñ, danañ ca mën a royee. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm. Sëriñ bi nee na di sant mboolem daayira yi nga xam ne si dañoo teew fii ci kanamam, lu ci mel ne waa Europe ci njiital Baye Dame Xoro, ak dongay tër bi ci njiital sëñ Mapenda, ak daayira Matlabul Fawzeyni bii nga xam ne si mi ngi ci biir kër gi, ak Muxaddamatul Amdah, ak mboolem fédération yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal bu baax. Liggéey bii nga xam ne si da ngeen koo liggéey indi ko ci kanamam, mi ngi leen di xamal ne nangu na ko, nangul na leen ko bu wér. Nit nag bu jëfalee ab sëriñam ba jox ko sëriñ bi nangul ko, war naa sant yàlla bu baax. Waaye nee na lu jiitu ngeen ñëw fii ci kanamam, da leen di sant ak a gërëm ci mboolem ndigal yi nga xam ne si wàcc na fi, te sëñ Abdou Ndiaye doon ko lim léegi. Sëñ bi dene wax na ne ndigal lu fi ñëw dana amum ñeewante ak xel muy xiiri xaal, waaye saa su ngeen ñëwee rek jëf ba jëf nu kawe njortam. Kon léegi mi ngi leen ciy sant bu baax, mi ngi leen ciy gërëm. Lu ci mel ne Daaru Minam Taïf gerle gee nga xam ne si yàggoon na lool te taloon lool ba muy am xel yaar ci yéen, waaye da ngeen a taxaw rek futtiku rek doon ñayu xare ba def ca nu kawe njortam. Nee na loolu mi ngi leen di seere na xolam sedd na ci guy, xelam dal na ci bu baax, waaye nag mi ngi leen di soññ ngeen gën caa takku te gën a góorgóorlu. Dayre yi, mboolem njiiti dayre yi, sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu leen santee gërëm leen, mi ngi leen di wax ne ngeen dolli soññiwaat mbooloo mi, ndaxte kat dafa bëgg lii muy wax ne saa su mbooloo mi teewee moom yéen rek lay xool. Loolu dafa bëgg bu ëllëgee yomal xiyam buy jébbal sëñ Mbàkke Faty Sylla nam leen doon xoole ñëpp di leen ko xool ci lan, ci ak suur, ci maanaam ngërëmal yàlla ak i garaat yoo xam ne si moom mii da koy tiitaroo ci kanamu maamam sëñ Bay Falloo, waaye ci kanamu waajuram sëñ Mbàkke Faty Sylla. Loolu nag li leen koy may mooy takku gën a góorgóorluwaat bu baax. Yéen a ngi ci nag, waaye du ñëpp de. Sëñ baa ngi soññ ñi nga xam ne si dañoo dékk seeni loxo ci biir kër gii ba noppi toog jàpp seen bopp, nee na nan ñëw ci liggéey bi, ndax daf leen a yéene loo xam ne si Su doon lu mën a yëkkati teg ci seen loxo du leen ñàkkaloo, waaye faw ngeen ñëw ànd ak moom liggéeyu sëñ Daaru Asan bii ngir lim leen war yéene ngeen man cee jot. Am na ñoo xam ne si ñi ngi fii ci kër gi, waaye lépp lu ñuy woote duñ ñëw, duñ joxe, duñ def dara. Am na fi, am na fi. Ñooñu nag buñ yaakaar ne sëñ bi xamu ko wala yëgu ko wala da leen a fàtte, déedéet, du jëlu yet mukk ñëw di leen ko teg, waaye mi ngi soññee de, digal leen rek la sa la moo ko war ak di leen tere. Mi ngi leen di digal góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ko yaakaar sëñ Mbàkke Faty Sylla na nga ñëw ci liggéey bii nga xam ne si moom mooy jëfedukaayam ji nga xam ne si lépp lu ko ay kilifaam digal ci lii lay jaare ba jëf-jëf jooju. Te kenn ku ne na natt boppam ci jëmmam ji, na natt boppam ci jëmmam ji ba xam lim lay digal di la ko laaj ndax moom ma nga ca wala déet. Yéen a ngi ànd ak moom ci ndigal yi, kenn ku ne na natt boppam ci moom ci jëmmam ji rek ba xam amul benn liggéey boo xam ne si ànd nan fa ak moom kenn man ne maa fi man sëriñ bi, déedéet. Kenn ku ne xam na ne mbalem Tuuba mii su dikkee day futtiku ànd ak ñu nekk ca sun kanam te man ñu ci fuuf ak beneen liggéey bu man di doon. Kon nag ku am jëwriñ ju mel noonu, yow waratoo tëdd, waratoo xalaata nelaw, waratoo dalloo, dangaa war a góorgóorlu, ndax mënoon na di ñu soññi te nekk ci suñ ginnaaw na nekk, waaye mus ta soññi nekk ci ginnaaw, ca kanam rek lay nekk. Kon ñii ñun ñii nga xam si dañoo ànd ak moom, buñ xaar kenn di ñu soññ, nan futtiku laxasaayu topp ci ginnaaw, ndax di la digal ba noppi lam lay digal mu mën la ca fuuf. Ah, kon ñun ñii muy digal nan xoolaat suñu bopp bu baax, nan góorgóorlu bu baax. Mbooloo mi nag ñu ngi soññee saa su ne, waaye bu leen ci toqi, bu leen ci tàyyi, ndax wàcc du am mukk li fi yëg teguñu nit ki ci koosu bàmmeel. Kenn ku ne nag bu lay soññ man ngaa nekk fa nga nekk di def loola neex, waaye na leen wér ne kun ci tàgg ay tànkam ñëw ci kanamam lan koy def. Rikk waay balaa booba nan fexe ba góorgóorlu ba bu ñu tegee ci kanamu sëriñ bi la muy seere ñun ñëpp mat ci seere, ndax fii ci mbooloo mi am na ci ñoo xam ne si tey jii bu wàccoonu liggéey, ñaanu ma ko yàlla, waaye bu wàccoonu liggéey kenn ci kër gi rek mën naa jóg seereel ko, waxuma la sëriñ bi di ko seereel, waaye am na ci taalibe yoo xam ne si suñ ne woon sëriñ bi sa taalibe bi sàngam wàcc na liggéey, moom mii du xam lu muy wax, xanaa kay day jëfandikoo rek leen sa li yoon santaane, xool lu baax lu mas a def rek mu daal ko koy waxal. Loolu nag gàcceb taalibe la, gàcceb taalibe la. Kenn ku ne yaa xool fa la doy nga jaayante fa. Damay wax ne kilifa gu ne nag ki ñëw jaayanteeg moom ngir jëmmi sëñ Touba la bëgg ci sëñ Touba lépp, sëñ Touba jox na ko kilifa gi jaayante, waaye kilifa gi sëñu koo jël jox ko ko, da koy téye. Sa pas-pas ak sa pëstéef rek ca ngay góorgóorloo ba jël la nga bëgg ca sëriñ bi. Te nag nit mën naa góorgóorlu ci ab sëriñam ba jariñu ci moom jariñu boo xam ne si saa bu xéewal gi ko sëñ Tuubaa boole woon moom bu ko ko joxee kilifa bëgg ci. Man gëm naa ne ëllëg yow ma xiyam kilifa dana taxaw ab taalibeem fayu ko ci moom ba noppi ne ko ñëwal ma dimbali la. Man gëm naa ko, ndax yoonu sëñ Tuubaa bi pas-pas ak pëstéef rek moo fi may dara. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi képp koo xam ne si bokk woon ci liggéey bii na nga ci bokk te góorgóorlu ca. Am na ci gone yu ndaw yoo xam ne si diggante daaw ak ren lan bokk ci daayira bi, jox nañ leen fii ay médaille. Jébbalu moom ki ko njëkk a def ak ki ko mujj a def yem, pas-pas ba pësteef bi rek. Am na ci gone yoo xam ne si saa su ndigal jógee su leen sëñ Moustapha tegee bët ci biir kër gi moom jàpp na ne ndigal la mat na sëkk, waaye am na ci ñoo xam ne si ndigal du ñëw ba xelum sëñ bi nekk ci ñoom. Ñooñu nag nan xool seen bopp bu baax, nan xool seen bopp bu baax. Saa su ne nag sëriñ bi ngi sant ak a gërëm, waaye ci ñiy jëf Cant geeg ngërëm yi ci ñiy jëf, waaye ñi jëfu ñëw leen ci liggéey bii, fas yéene def ci seen kéemtulaay kàttan, ndax kenn du wàcc Yàlla di des. Loolu sëñ Mbàkke Fassila daana ko wax lu bëree bëri. Kon lu waay jëf boppam. Kon ñu ngi sëñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey bi. Waaye nee na yéen ñi nga xam ne si da ngeen koo dékk seeni loxo, fas yéene ànd ak moom, nee na mi ngi leen di digal ngeen sax ci ak jub ak jaamu Yàlla. Na ngeen sax ci ak jub ak jaamu Yàlla, te fas yéene liggéey. Te njaboot gii nga xam ne si suñu borom daf koo boole ak yéen, ngeen toqante leen ci ak jub ak jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Nee na mi ngi leen koy digal bu baax. Kenn ku ne bu demee na futti ko waat ci ak jaamu Yàlla, ndax moom rek lañu fi sëriñ bi bàyyee. Te sax dàkk ci digal yi te góorgóorlu ci suñu kéemtalaay kàttan. Moom kat wax na ne xéewal yi suñu borom di séddale te fas ko yéene jaarale ci loxoom bii, nee na soxlawu ci dara, yéen rek la ko yéene. Kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal yi. Sëriñ bi nee na sant na góor, sant na jigéen, sant na mag, sant na ndaw. Képp koo xam ne si siyaar bi yëkkati woon na la nga ñëw fii ci kër gi, nee na mi ngi ñaan ci barke borom pàkk bii di sëñ Mbàkke Fassila, ci barke lim liggéeyal sëñ Tuuba, Yàlla la ci sunu borom yokku addina ak alaaxira. Tànki dikk yi ak yu dellu yëpp Yàlla leen ci sunu borom def ay njéggal ak i xéewal. Kenn ku ne nag nee na bisub sëñ Daaru Asan bii ñu wax ne mooy 100 atam, te sëñ Daaru Asan waxoon ne saa su ñëwee na ngeen ma ci fàttaliku, ndaxte kat bu boobaa samay mbir dana gën a jóg ca kaw. Kenn ku ne xam na ne loola ku xool rek da nga ci teg sa bët. Ren jii ni taalibe sëñ Daaru Asan yi takkoo ak liñ jëf, kenn ku ne xam na ne la sëñ Daaru Asan waxoon lu wér, waaye dañ caa dolli woon ne sama bépp sët bu mu fekkoon te yoon lu mu ñaanate suñu borom dana ko ca fekk. Te kenn ku ne xam na ne sëñ Moustapha mii ku ci xam dara leneen lu dul ak taalibe wax, man de xawma ci leneen, wax dëgg Yàlla ci ak taalibe rek lan ko xam. Kon jàpp nan ne ca ñan sëñ Daaru Asan doon wax bu ñaanee suñu borom fekk leen ca, moom mii ca la bokk. Kon na seen xel dal te seen yaakaar gën a dolliku, te xam ne jëf ji nee na mi ngi ñaan ci barkeb maamam yu tedd yooyu, barkeb waajuram yi, sunu borom làqal leen ko fu yàqu ak dugg. Lépp lu ab taalibe di am ci addiya akub ziyaare ab sëriñam, Yàlla leen ci sunu borom defal loo kawe seen jot. Xolam sedd na guy, xelam dal na, fas na yéene ànd ak yéen tey ak ëllëg ci liggéeyam sëñ Daaru Asan bii. Ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya rabbi amiin, amiin, amiin ya rabbal alamin, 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 amiin ya rabbal alamin, allahumma amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin ya rabbi, amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.